Hello, ladies and gentlemen, welcome back to Anglais Taf Taf. In our lesson today, we'll be learning some ordinal numbers in English. Tey sunu leçon dañuy jàng li ñuy woowe ci anglais ordinal numbers. Tey nag dinañ ci jël lu am solo. Dinañ jël li ko commencé premier balan ba 20e. Mu nekk lu am solo lool te baax, ndax danga ko war a maîtriser bu baax a baax a baax ci anglais. Let's jump right in. Bi nuy njëkk a am mooy lan? First. First mooy premier wala première, dégg nga? First mooy bi jiitu wala bi njëkk wala ki jiitu wala ki njëkk, dégg nga? First man nga seen nag ñu bindee ko daal di def one, def st, dégg nga? Mu def un, def st. Boobaa na nga xam ni first lay tekki, dañ ko gàttal first, dégg nga? First kon mooy premier wala nga ni première, maanaam bi jiitu wala ki jiitu wala li jiitu. Second. Second mooy deuxième, maanaam ñaareel, dégg nga? Ñaareel moom la naa second ci anglais. Mën nañ ko bindee na comme nii, daal di def two, def n, def d. Mën nañ ko bindee noonu. Boobaa tam na nga jàpp ni second lañ ci jublu. Third. Third mooy ñetteel, maanaam li ñuy woowe troisième ci français. Third mooy troisième, maanaam ñetteel. Ni manees na ko bindee comme nii nga koy gisee, daal di def rek lan? Three, def R, def D. Na nga ko jàpp bu baax a baax a baax. Boobaa na nga xam niñ ci jublu mooy troisième, maanaam ñetteel. Third mooy ñetteel. Third noonu lañ koy liire, third. Ok, ñeenteel mu ni fourth. Fourth. Fourth mooy ñeenteel, dégg nga? Quatrième moom la naa fourth ci anglais. Fourth moom mën nañ ko bindee comme noonu nga ko gisee, daal di def four, def T, def H. Ok, ñu dem ci fifth. Fifth mooy lan? Fifth mooy cinquième. Mën nañ ko bindee comme noonu nga ko gisee, daal di def five, def T, def H. Boobaa na nga jàpp ni cinquième lay tegtale. Aussi ñu am lan? Sixth. Sixth mooy juróom-benneel. Juróom-benneel moom la français na sixième. Sixième mooy sixth, dégg nga? Moom it mën nañ ko bindee comme daa def six, def th. Ok, boobaa na nga jàpp ni sixième lay tekki. Seventh. Seventh mooy lan? Juróom-ñaareel, dégg nga? Mooy septième. Seventh mooy juróom-ñaareel, moom la ñu woowee septième ci français. Seventh mooy mën nañ ko bindee seven, seven, daa def th. Ok, eighth. Eighth. Eighth tamit mën nga ko gis ñu bindee ko comme noonu, daa def eight, def th, dégg nga? Muy tekki huitième, maanaam juróom-ñetteel. Ok, ninth. Ninth mooy juróom-ñeenteel. Ninth, juróom-ñeenteel. Ninth, juróom-ñeenteel. Mooy mën nañ ko bindee def nine, def T, def H. Ok, tenth. Tenth nag mooy fukkeel, li ñuy woowee dixième ci français. Tenth mooy fukkeel. Tenth mooy fukkeel. Ñu am aussi 11th. 11th mooy lan? 11e, fukkeel ak benn. Fukkeel ak benn. Fukkeel bi ak benn moom la na 11th, mooy 11e ci français. Ñu am 12th. 12th. 12th mooy 12e, fukkeel ak 12, dégg nga? Kenn ni ki nga ne fukkeel bi ak ñaar. 12th mooy fukkeel ak ñaar. 13th, fukkeel ak ñett. 13th, fukkeel ak ñett. 13th, fukkeel ak ñett, moom la na 13e. 13e mooy 13th. 14th, 14th mooy fukkeel ak ñeent. Fukkeel ak ñeent moom la na 14th. 14th, fukkeel ak ñeent, moom la na 14e ci français. Ñu am 15th. 15th mooy 15e, maanaam fukkeel ak juróom, moom la 15th. 16th, 16th, 16th mooy 16e, maanaam fukkeel ak juróom-benn. Fukkeel ak juróom-benn, fukkeel beeg juróom-benn kon mooy 16th. Ok, 17th. 17th mooy lan? Fukkeel ak juróom-ñaar, ñi koy wooye 17e. 17e mooy 17th. 18th, 18th mooy lan? 18e. 18e nag mooy fukkeel ak juróom ñett. Fukkeel ak juróom ñett moom la na 18th. Mooy mën nañ ko bindi comme noonu ko gisee ak yeneen yi mu tudd tamit. Te nga gis ñu def nombre ba pare doole ci th, na nga jàpp ni mënees na ko bindee noonu. Boobaa nga xam dañ koo gàttal. Loolu leeral naa ko. Ñu am lan? 19th. 19th mooy lan? 19th mooy fukkeel ak juróom-ñeent. Fukkeel ak juróom-ñeent moom la naan 19th, fukkeel ak juróom-ñeent. Ban nag moo ci def? Bi ci des mooy lan? Waaw, 19th mooy 19, 19e ci français, dégg nga? 20th. 20th mooy lan? Ñaar fukkeel. 20th mooy ñaar fukkeel, ñu koy 20e. 20e mooy lan? Ñaar fukkeel. Ok, 20th, 20th mooy ñaar fukkeel. Kon fii rek la ñuy yam tey ci ordinal numbers yi. Incha Allah dees na ci jëlaat yeneen leçon, ñu mën a yeggale yeneen détails yi nga xam te ni am na ci yeneen numbers yi, incha Allah. Li wa nekkoon sunu leçon anglais taf taf ba beneen yoon. Goodbye.